Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa duggul sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker. Murid yi nee nañu Sëñ Tuubaa ku ko topp da ngay dugg àjjana, ndax Iblis ku ko topp da ngay dugg safara. Loolu yàgg naa koo dégg ci ñoom, waaye wax jooju noonu dinaa ko décortiquer ba won leen ne loolu ay caaxaan la, wallahi lazim, te duma génn alxuraan. Mbokk yi, waa ji dama ko dégg, mooy taalibe Béthio boobu noonu.
Ñu ne Sëriñ Tuubaa doomu aadama la, naka la mënee ak li Yàlla wax ci alxuraan yépp nga mën a dugal nit alxuraan àjjana?
Waaw, loolu de xam nga wax ko mooy ñàkk xam alxuraan, waaye ñàkk xam Yàlla. Kenn mënta dugal kenn àjjana moom, boo ko waxee xanaa danga ciy boole waale kenn mënta dugal kenn sawara. Iblis de moo gën a bon ñëpp, ak bonam kenn du ko tëkkaleeg bonu kenn. Noo Yàlla ne ko faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laxnatiya ila yawmi diin, génneel sama nguur gi te sama rëbb du dañ mukk di dal ci sa kaw ba keroog bis penc. Nee na sax nañ ko ko rëbbule. Ahousu billahi, koo wax sax wax ne mina sheytaani rajim. Moo ne de Yàlla wax na ne de Iblis ku ko topp sawara nga jëm. Lam la anna jahannama minka wa mimman tabixaka minhum ajmahin. Damir yooyu de muxaatab la. Dinaa feesal dell àjjana, minka, dinaa feesal dell sawara, Yàllaay wax minka, te ci yow Iblis nii laa koy commencé. Waaye wa mimman tabixaka, ak képp ku la topp yi dinaa ko dugal sawara, dinaa la dugal sawara, dugal sawara ku la topp. Waaye Iblis moom bu doonee koo xam ne ku ko topp moo laa yóbbu sawara, te ndege rek bonam àgg fa, baaxuk Sëriñ Tuubaa gi ak gënam gi bu mënta indi ku ko topp dem àjjana, àdduna tukki di. Yàlla yërmandeem kay moo ëpp doole am merom xanaa. Moo tax ñi koy wax xamuñu sax alxuraan. Li ma ciy mitti nag du sax ñi nga xam ne duñ ay murit, waaye léeg-léeg mu dal am murit boo xam ni da ngay dégg mu naan Sëriñ Tuubaa diggul kenn alxuraan, ma ne diggul kenn àjjana. Ma ne bëgg lu neex ay nit day ba bañ lu naqari ay nit, bu la yóbboo ci wedd di mbindum Sëriñ Tuubaa moom musiba ñëw na. Te loolu Sëriñ Tuubaa ko bind fu ne di kullu muridin bii yaluusu yasadu wa innahu minal asa mubahad. Bépp murid bu aju ci man, yow koy fexeel ba Sëriñ Tuubaa nangul la sax aju rek. Nee na booba murid texe na te du gis lori àdduna, du gis lori alaxira. Najjaahumul baaxi minan niiraani dunya wa uxra wa minal xusraani. Yàlla muccal na leen yéen ñi aju ci man ci sawaras àdduna ak sawaras alaxira ak pertug àdduna ak pertug alaxira, te bindee na ko none moom Sëriñ Tuubaa. Léegi nag fi ne li mat a xam mooy jëlale naa sax de ni mu ku aju ci moom ni la Yàlla yi maye àjjana ci jëmmam, ngir loolu da koo liggéeyale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla nangul ko ko. Waaye Sëriñ Tuubaa ke wax na lu gën a doy waar. Nee na yéen ñi aju ci man, lawlaa taxalluquhum biya, bu ngeen aju wutoon ci man ak loolu mën a def ci lu baax, la daqoloon naara ba'da mawtihim walaw muddatan xabla duxulihimul jannata la wéra mu taqoon. Su aju wutoon ci moom, nee na dinañ jaar sawara donte ab diir la njëkk ñuy dem àjjana, donte danañ dem àjjana. Nga xam ne buñ aju wutoon ci moom sax faaw ñu dem sawara.
Allahu akbar kabira.
Waaw, koo xam ne boo aju wutoon ci moom faaw nga mus sawara, bu ne la aju ci moom kay may na la àjjana, waroo ko werante. Kon Sëriñ Tuubaa moom ci biir géej gii am na ñu naan Sëriñ Tuubaa liggéeyul kenn ci géej gi di, te at yu njëkk yi ci géej gi lettre bi mu njëkk bi lu mu ca wax, mosuma leen a fàtte lu toll ne tarfatal xay ni, lam atturuk tarfata xay ni, lam atturuk sax nakum tarfata xay ni, mosuma leen fàtte lu toll ne tarfata xay ni, waaye damaa nekkoon di soxla woo loo xam ne li fii ak amuguma ko.
Seen mbir du yëwin, mbiri ku dul yéen du yëwin. Nee na sunu mbir al islahu umurakum du yëwin, waaye wala yuslahu umura xayrukum. Maa leen di bégal nag, wa ubassirukum, maa ngi leen di bégal ci ne loolee nag jot naa ci. Seen mbir yëwin na, mbiru ku dul yéen yëwin na. Kon kay Sëñ Tuubaa wan nanu ne dama doon liggéey ci géej gi lu yëwin na seen mbir teeg ëllëg, te ku sa mbir yëwin nga texe dem àjjana. Kon li am solo mooy fexee gore suñ digganteeg Sëñ Tuubaa fexee dëggal suñ digg ak Sëñ Tuubaa, fexee kennal Sëñ Tuubaa mi, tàmbalee ci moom, yem ci moom, bëgg sax ci bëggam, moytu ak tereem, te xam ne looloy suñ tawfeex.
rek,
Waaye lépp lu ñuy tàqalee gëm Sëñ Tuubaa ak wóolu ko ak yaakaar ko ak li mu dig lépp nu am ci yaqiin, saytaane la ci nun. Sëñ Tuubaa neen ayyuhal muriiduuna saadiquuna, yéen murid saadix yi, te yaqanoo, waxuma ngeen gëm, na ngeen am yaqiin ne bi annakum mina laamiliina hinda xuruuji riihikum kullama taqaafoona wala kullama taqaafoona hinda xuruuji riihikum. Na ngeen xam ni sécurisé nañ leen, am ngeen assurance, seenu ruu buy tàqale ko seen yaram, lépp lu fa ab jaam di ragal du ngeen ci teg bët. Ba barke Sëñ Tuubaa te caa teg wa fii xabrikum, bu ngeen duggee ci seen bàmmeel, lu fa ab jaam di ragal du ngeen ci teg bët, yéen sama murid saadiq yi. Na ngeen xam ne ayyuhal malakayni saa'ilayni, ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, yaxrifaani seexakum, xam nañ kan mooy seenub sëriñ, xanit tawajjuhu ilaykum bi su'aalihuma, moo tax sequnoo yéen ab laaj. Malaaka yi xam nañ Ahmadul Xadim,
sunu ma Laa ilaaha
kooku lañ ko seqal. Nan ko wóolu rek te doyloo ko te jéem a sax ci bëggam. Weesu naag nun àjjana nga naan lan fa Yàlla lanu woo, minallaahi ilallaahi ayna muridillahi. Sëñ Tuubaa nee na yow murid bi bëgg àjjana sax ban la ciy tiital naa la digguwun la àjjana ngay tiit, xamoo sa objectif. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani haysu qasada. Murid dëgg nee na sax du yittewoo àjjana, du yittewoo ay sawara yi. Nee na ngërëmul Yàlla koy tax a jóg, te ngërëmul Yàlla moo féete kaw àjjana. Wa ridwaanun minallahi akbaru waxadallahu almuminina walmuminaati jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin wa ridwaanun minallahi akbaru dalika huwa al-fawzul azim.
laa ilaaha illallah.
Sëñ Tuubaa foofa la nu daaj ngay wax waxi àjjana. Nu weesu loolu, àjjana fii ci àddina la ko fi indi nga naan wa uslifat jannatu lil muttaqiina googu noonu. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla indil na ma àjjana fii ci àddina, ma di leen ko dundaloo te demagu leen. Ngay wax waxi àjjana.
Laa ilaaha illallah. Cey Ahmadul Xadim yaakaaru jaam laa ilaaha illallah.
Du moromam kenn. Lu mu waxagut man la mu wax te gisaguma ko, li si moomu saaxoon moom laa gën a gëm sax. Lii nu Sëriñ Tuubaa defal te demagunu fenn, ngay sikk sàkk lu nu diggee.
Oh. Ci ay
Wala si waa yéen te day ko samaan. Àjjana ci àddina boo ko bëggee dund, fexeel ba Sëriñ Tuubaa nekk ci sa xol.
Soo bëggee dund àjjana da ngay fexe ba Sëriñ Tuubaa nekk sa biir xol.
Sëriñ Tuubaa comme nekk ci sa xol, fii ngay dund àjjana ci kaw suuf. Àjjana mooy mbég mu dootu sax, mbég mu dootu dakk rek di.
Laa ilaaha
Ku ko bëgg. Inna li si yaaba sururi yak mudu amma li si yatlubu fa yaxmadu.
Ci ay sëñ Sall bëgg naa yokkute rek.
Maa la wax li man de, maa gën a bég.
Cey jërëjëfati Sëriñ Béthio. Cey ay sunu waaji waay sëñ Béthio amul denn doom.
Amul dër na
Murid yi nee nañu Sëñ Tuubaa ku ko topp da ngay dugg àjjana, ndax Iblis ku ko topp da ngay dugg safara. Loolu yàgg naa koo dégg ci ñoom, waaye wax jooju noonu dinaa ko décortiquer ba won leen ne loolu ay caaxaan la, wallahi lazim, te duma génn Alxuraan. Mbokk yi, waa ji dama ko dégg, mooy taalibe Béthio boobu noonu nga xamante ne léegi mi ngi ci Aïda Diallo, mooy layal loolu. Léegi maa ngi ñëw indi ay layam, ma indi lu dàq ay layam, wane ne loolu ñuy wax yépp caaxaan la. Déglu ma bu baax. Dafa ñëw ne Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne la am la anna jahannama minka wa min man tabi'aka minhum ajmain. Mu ne Yàlla dafa wax Iblis ne ko dinaa feesal safara jahannama yow ak ña la topp ñoom ñëpp. Moo tax kon Iblis ku ko topp safara nga jëm. Ma ne ko waaw, loolu dëgg la. Léegi fan la Yàlla waxee ne Sëriñ Tuubaa ku ko topp da ngay dugg àjjana? Waxu ko de. Yàlla de kim ñu wax sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu wax ne wa in tuti'uhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub, te ku jub moom boo dee àjjana nga jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jëm boppam moom mu wax ne kullu ummati yadxuluuna al janna illa man aba. Mu ne sama xeet yëpp dinañ dugg àjjana ba mu des ki bañ. Ñu ne kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Mu ne man ataani daxalal janna, ku ma topp dugg àjjana, Waman asaani faqad aba, ku moom mooy yow yaay ki bañ a dugg àjjana. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong nga sañ a wax ku ko topp dugg àjjana. Iblis tamit ku ko topp dem safara, parce que lan la? Iblis texte moo ñëw muy alquran, ay aaya yu baree baree bare, yaa bani aadama laa yaftinannakum seytaan, ak yaa bani aadama bu leen topp seytaane, ndax seen seytaane seen noonu la bu biir, daf leen a bëgg a dugal safara comme ni mu génnee woon seen maam aadama àjjana. Yooyu yëpp aaya yooyu Yàlla moom moo ko wax. Yàlla suñu waxee dara nag dañ koy gëm. Waaye léegi sëñ Tuubaa moom nekkul maasum, nekkul nit koo xamante ne dafa parfait ba nga xamante ne boo koy topp rek automatiquement di dugg àjjana, déedéet. Ndax xuliqal insaanu daifa, dañu bind doomu aadama ci matadi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu ibnu aadama xattaa wa xayrul xattaa'iina tawwaabuun. Doomu aadama yëpp ay juum di def bàkkaar ba mu des, mu ne nag ki gën ci ñuy juum mooy kii delluwaat ginnaaw. Te bu dee yonent yi, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo garanti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du wax ci bànneexu bakkanam, boo leen ko toppee da ngeen jub. Kon sëñ Tuubaa du maasum. Maasum moom mooy koo xamante ni ku ñu fekk ci njuumte. Kon ku ñu fekk ci njuumte nag moom mën ngaa tarxiis nga juum, rawatina nag ba ñu gisee ay téeréem yoo xamante ne ay tarxiis da cee nekk, yii mu ciy wax loo xamante ne dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni bi mu nee du dee, te ku dul dee loolu amul. Naka noonu ba mu waxee ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu nañ ko Tuuba, te loolu amul. Ba mu waxee ne nosu mbindeefu jamono mi ngi ci loxoom, te loolu amul. Beneen ba moom ci jëm boppam waa ji indi na baytu sëriñ bi bi muy wax naan samay taalibe bu ñu ajul woon ci man dinañ dugg safara donte benn diir. Loolu amul, loolu amul, loolu moom moo ko wax rek, mi ngoo ko. Kon lii moom mooy wax ju wér ji, ku topp Iblis safara nga jëm, parce que lan la? Iblis baaxul, Yàlla moom moo ñu ko moytandikuloo wax ne ku ko topp safara nga jëm. Te Yàlla waxoon naa leen fii benn discours boo xamante ni Iblis daf koy def keroog yawmal qiyaam, laataa nit ñee dugg safara ñii dugg àjjana. Discours am boobu lan lay wax? Dafay wax ne inna Allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum. Yàlla de da leen digoon diggu dëgg, man ma dig leen diggu caaxaan, wor leen. Mu ne leen falaa talumu ne falaa talumu nii walumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Tey mosuma leen, duma leen mën a musal ci mbugal gi, yéen itam doo leen ma musal, doo leen ma ci muccal. Kon ku nekk na jooy boppam. Gis nga ko, yooyu yëpp texte yooyu yëpp day wane ne Iblis kenn waru koo topp, ku ko topp safara nga jëm. Waaye nag bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit ku ko topp àjjana nga jëm. Loolu moom mooy wax ju jub ji. Keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ la sant, waaye sañuñu sa benn taal, santuñu benn taalibe ne la na la topp parce que yow da ngaa parfait, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo parfait. Barakallahu fikum.
Waa mbokk yi, fi nga xamante ne fa la ñuy daanelee rek moom mooy que ne ñoom nitu tarixa yi xamuñu lan mooy référence ci l'islam ak lan mooy dalil ci l'islam, lan mooy lay ci l'islam. Lay bu ñu la ko waxee mooy preuve. Preuve ci l'islam nag moom mooy que ne Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Waaye doo fi ñëw di wax sa waxi sëriñ, te moom boo ko xoolee de A à Z waxu sëriñam dong la fi wax, waxu fi Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Ndax yi ngay wax ni ci sa sëriñ lépp Yàlla moo ko wax, Yàlla waxu ko. Bu ko waxoon ni kon di nga ko indi fii. Kon nag waxu nit du tegtal, waaye waxu nit dañ koy utal tegtal. Su fekkoon ne waxu sëriñ moom mooy tegtal, ni kon ku nekk dina wax lu ko neex. Ndax ñaata nit ñoom ñoo am ay sëriñ? Ñaata nit ñoom ñoo am ay sëriñ? Ñooñu seen wax bu doon tegtal tamit Yàlla dina yónni, dina leen yónni ci ñun. Waaye Yàlla xam na leen, xool na leen, gis na leen, waaye yónni wu leen ci ñun. Ki mu yónni mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moom la garanté ay waxam. Kon waxu Yàlla subhaanahu wa taala booy wax ci diine moom nga war a référé woo, nekk noonu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam booy wax ci diine moom nga war a référé woo.
Kon daal li wér te wóor moom mooy kene nit ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koo koy dugg àjjana, ku ko mooy kooku moom mooy dem safara. Waaye nekkul moom mii ku topp sëriñam bi, parce que sëriñam bi bëri na yoo xamante daf koo wax dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu kenn waru ko cee topp. Kon kooku naka ngay taxawee fii naan ku ko topp dugg àjjana wala ku ajuwul ci moom da ngay dugg safara? Ah, loolu caaxaan la. Moom àjjanaam ci jëm boppam leerut, leerut. Bu yeboo boo leen jullee dee leen ko ñaanal, bu yeboo boo leen jullee dee leen ko ñaanal, ndax àjjanaam leerut, leerut. Waaw, yéen nag lii moom mooy seen problème. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.